Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bi tamit muslaay la boo xamante ni mu ngi ci azkaar yi nga xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyil na ko fi jullit ñi, ñu di ko jàng ginnaaw julli suba ak julli timis. Te mooy: A'uudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. A'uudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. A'uudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. Te mooy li muy firi mooy maa ngi musloo ci baatu Yàlla yu mat yi ci ayu lépp lu Yàlla bind. Maa ngi musloo ci baatu Yàlla yu mat yi ci ayu li mu bind moom Yàlla. Baatu Yàlla yu mat yi nag moom yañu ci xam ak yuñ ci xamul, yu nekk ci Alquran ak yi jóge ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, muy turu Yàlla yeeg meloom yeeg baat yu sell yi Yàlla nangu te barkeel ko, yooyu yëpp ngay musloo di ko làqoo ci ayul Yàlla bind. Moo tax ñaan bu foor la, muslaay bu foor la. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ni: man qaalaha thalaasan ida asbaxa wa thalaasan ida amsa lam yadurhu shay. Képp ku ko wax ñetti yoon boo xëyee ak ñetti yoon su ngoon jotee, nee na su boobaa dara du la lor. Wax na moom it yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni képp ku wax a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq, ne te fekk danga wàcc ci kër wax ko, su boobaa ba keroog ngay jóge ci kër ga dara du la fa lore. Kon mën nañoo am yaakaar ni tamit bu fekkee danga dem ci mennum réew wala ci benn dëkk daal di ko fay wax ba keroog nga fay tukkee di fa jóge, su boobaa dara du la fa lore. Beneen bi nag ñu ngi ko jëlee ci Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu, mu wax ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni képp koo xamante ni dangaa gis ku balaa dal, bu fekkee jullit la, lu ko dal moom dañuy koy tuddee balaa, Yàllaa ko ci nattoo ngir setal ko ci ay bàkkaaram, su muñee sant Yàlla daal di ko ci joxe yërmande, yéegalee ci ay darajaam. Loolu la ñuy tuddee balaa. Mais bu dee ki gëmul Yàlla, Yàlla mere ko, li ko dal moom kooku merum Yàlla lañ koy tuddee. Moo tax képp koo xamante ni dafa gis koo xamante ni balaa daf ko dal, yonent bi nee na nga wax ni: alhamdulillahi alladi aafaani mimma btalaaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman xalaqa tafdila. Ne soo ko xasee wax dinañ la musal ci balaa boobu ak nu mu mënti doon, balaa ba lu mu mënti doon, fekk yaa ngi dund Yàlla dina la ci musal. Xadis boobu Tirmidi andi na ko ak Ibnu Maaja, Imam Albani ne xadis xasan la. Moo tax mooy ñaan bi mooy: alhamdulillahi alladi aafaani mimma btalaaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman xalaqa tafdila. Alhamdulillahi alladi aafaani mimma btalaaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman xalaqa tafdila. Alhamdulillahi alladi aafaani mimma btalaaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman xalaqa tafdila. Moo tax mën nañu rafet njort ni jamono ji nga xamante ni ñu ngi ragal feebar boobu, nit ki mën na ko wax am yéene ngir Yàlla musal ko ci. Waaye su boobaa mën na wax ni: alhamdulillahi alladi aafaani mimma btalaahum bihi. Maa ngi sant Yàlla mi nga xamante ni moo ma jàmmal ca la mu leen nattoo moom nit ñooñu épidémie boobu, feebar boobu dal, te man Yàlla gënale na ma ci ñu bari ñum bind ak gënale. Loolu lay firi. Mais boo nee mimma btalaaka bihi mooy yow li mu la nattoo. Mais bu fekkee ñi balaa bi dal dañoo bari, mën nga changer conjugaison bi, wax ni mimma btalaahum bihi, ci la mu leen nattoo moom Yàlla. Moo tax ñaan bu am solo la: alhamdulillahi alladi aafaani mimma btalaaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman xalaqa tafdila.